Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñoo ngi jiital suñu nuyoog suñu ziyaar, teg ko ci loxob Sëriñ Muntaxa, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, di ñaan Yàlla mu dëgëral ko, di ñaan Yàlla mu wéral ko, kattanal ko ba ay mébétam ci liggéeyu sëriñ bi mu àggale ko ci barke Borom Touba. Ñaanal mboolem njabootug sëriñ bi, nuyu leen, ziyaare leen. Ci Touba ca Kanam ñuy teg nuyoo bi ci loxob Alaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke, nuyu Sëriñ Abibullahi Mbàkke moom Sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, toftal ci Sëriñ Abdoulahad Mbàkke moom Sëriñ Abibu mi toftalu ci moom ci jëwriñ gi, ak soxna Bintu Mbàkkeem Sëriñ Abibu mi nga xam ne moo jiite mboolem soxna yi Touba ca Kanam. Nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, nuyu bu baax a baax foo membre Touba ca Kanam nekk, jaajëfal ko, sant ko. Tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci bilan moral nga xam ne at mu jot dañ ko war a indi gaaral ko ci kanam mbooloo mi, te muy liggéey yi nga xam ne Touba ca Kanam jot na ko def ci at mi ñu génn. Touba ca Kanam ñi ngi ko sos ci atum 2016, waaye ay liggéeyam dëgg-dëgg ci dajale weer wu nekk 200 mi ngi tàmbali ci atum 2017. Ca weer wa ci njëkk di weeru janvier ci lañ ko tàmbali. Ñu def 2017, 2018, 2019 ba 2020 bi nga xam ne mooy doog a jeex nii, nga xam ne moom lañ leen di indil li nga xam ne liggéey nañ ko ci tënk. Ci atum 2020 moomu nag ci la ñu fas yéene ñëw indi li nga xam ne mébatoon nañ ko bi at mi tàmbali, li nga xam ne jot nañ ko cee def ak yi nga xam ne daf ñoo dab ci biir at mi te mébatuñ ko woon. Yooyu moom lañ bëgg a indi ci tënk, gaaral ko mbooloo mi. Leeral yi dëgg-dëgg nag ak détails yi nga xam ne moo ci aju, ku ko soxlawaat da ngay delluwaat ci commission yi Touba ca Kanam yi. Commission bu ca nekk lam liggéey mooy indi dëgg-dëgg détails, waaye dañ koy jéem a rek tënk. Ni ñu ko baaxoo defee nag ci at mu jot, bu ñuy dugg ci at mi dinañ waajal, dinañ tobbi aw sas, def lu ñuy wax programme annuel, tëral ko ngir fas yéene koo doxee diirub at mi yi nga xam ne moom la ñu naal ak moom la ñu mébét. Waaye Yàlla dogal at mi ñu génn di at mu am ak wuute ci àdduna bépp, waaye am ak wuute tamit ci Touba ca Kanam. Wuute gi nga xam ne moo ci am ci àdduna bépp mooy mbas mi fi nekk, ñu koy wax coronavirus, te ñuy ñaan Yàlla mu jëlee ko fi te yamale ko fi, te musiba yi nga xam ne indaale na ko yépp suñ borom musal ñu ci. Li nga xam ne tamit nag moom la Touba ca Kanam moom jagoo ci at mi mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci, te ñu man cee tudd lu mel ne liggéey bi ñu doon def jëm ci defar yooni dëkk bi te ab jaayante amoon ci. Ñaar yooyu mooy yi gën a fës ci liggéeyu Touba ca Kanam. Kon at la moo xam ne at mu am wuute la, waaye at la moo xam ne tamit feeñal na kéemtaan ci liggéeyu Touba ca Kanam, ndax at moo xam ne am nañ diir bu yàgg boo xam ne tëj nañ ko àdduna bépp ba dem ak dikk jàppandiwut. Bu dee ci biir réew mi am na diir bu yàgg boo xam ne tëj nañ ko ba dem ak dikk jàppandiwut, daanaka ndaje mënta am, liggéey yu baree bari amatut, yu baree bari wàññiku na ba indi ak sooxe ci bërëbu liggéeyukaay yu baree bari. Teewut ànd ak loolu yépp mooy at mi nga xam ne moom la Touba ca Kanam ëpp lu mu liggéey, moom la Touba ca Kanam ëpp lu mu dajale ci ay koppar. Ndax xam ngeen ne ñetti at yi ñu génn, 2017 gi nga xam ne ci la Touba ca Kanam juddu mooy atam mu njëkk, ak 2018 ak 2019, li Touba ca Kanam dajale ci ñetti at yooyu ci ay koppar, li mu dajale ci benn atu 2020 moo ko ëpp fuuf, daanaka xaw na koo ñaarte. Ndax ñetti at yooyu 1 milliard 891 millions lañ ci dajale. Atum 2020 Touba ca Kanam dajale ci 3 milliards 202 millions 619 mille. Kon loolu kéemtaan la, te mi ngi amee ci xat-xat yi nga xam ne àdduna bi dafa tëju, te ku nekk xam na ne liggéey bi mel ne liggéeyu Touba ca Kanam dafa laaj ak ubbeeku, dafa laaj dem ak dikk, dafa laaj communication, dafa laaj massification. Ànd ak loolu yépp kon lañ doon wax ci biir liggéey bi di wax ne corona du dox suñu digganteeg liggéeyal sëriñ bi, loolu Yàlla defal nañu ci tawféex. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci sant sëriñ bi. Ba tey danañ seetlu ne Touba ca Kanam am nag yokkute bu baax a baax ci at mii di atum 2020, ndax ni ñu ko xamee Touba ca Kanam bi ñuy tàmbali dañoo amoon mébétum at mu jot ñu dajale 20 milliards ak ñeent. Liggéey bu yàgg lay doon, liggéey bu metti lay doon, waaye ku bëgg a dem da ngay am yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag mooy topp bi sos sasu rëy rëy, fas yéene koo jeexal. Heure boo ca nekkee di ca dox nag, dox ba lu mu tuuti tuuti ak lu mu néew néew, boo gestoo sa ginnaaw da nga rawee lu baree bari ña nga xam ne yaa ngi leen bàyyi woon ñu toog te doxuñu. Atum 2017 Touba ca Kanam objectif am boobu mu am mooy foofu mu dox jëm ci 24 milliards, lim ci dajale woon lépp 1,4% lay tollool, téeméer bu nekk benn ak genn wàll daanaka la ca amoon.
Atum 2018 2,45% la ca am. Atum 2019 4% la ca am. Bu ñëwee ci atum 2020, bu dee ci njaayum rosi mi rek am nañ ci 6,5%, waaye bu dee ci boo boolee jaay rosi yeeg jaayante yeeg yëpp am nañ ci luy tolloog 13,34%. Téeméer bu nekk ci 24 milliards yooyu, téeméer bu nekk jot nañ caa dajale 13 yu teg tuuti. Kon loolu ak cant la gu rëy rëy goo xam ne ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu defal tawféex jooju mu jaarale ci sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag, li nga xam ne mébétoon nañ ko, naaloon ko, fas yéene koo liggéeyee ci at mi, tañ koy wax programme annuel, bi ñu ko xaymaa tolloon na ci daanaka ci milliard ak genn wàll, ndax 1 milliard 464 millions la woon. Loolu boo koy xool junni million lay doon daanaka ak 500 yu manqué tuuti. Loolu nag liñ ci njëkkoon a xalaat rek mooy bërëbu fajukaay bu mel ne bi nekk Kër Gol ak Bëbërel, bu ci nekk nañ ko àggale ba mu sotti colet, donte àggoon na waaye desoon na ay sew-sew, ay sew-sewaan yu mel ne équipement, jumtuwaay yi nga xam ne war nañ ko fajoog yooyu. Loolu moom lañ ca naaloon lépp def nañ ko 100%. Ci biir at mi naal nañ fi, maanaam tàmbali nañ fi ñaari bërëbu fajukaay. Benn bi mi ngi Touba Njaareem, benn bi mi ngi Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Ñaar yooyu bu ci nekk tàmbali nañ ko, doxal nañ ko ba téeméer bu nekk am nañ ci 50. Kon warees mënees naa wax ne bu ci nekk toll na ci xaaj. Ba tey bërëbu fajukaay bu Daaru Xadim lañ ca mébétoon ci at mi, bu doon téeméer def nañ 90 ba wala 90 ba ak 9. Amoon nañ yéene ak mébétu ci at mi ñu taxawal lu ñuy wax ab centre dialyse, ndax ku nekk xam nañ ne ñi amee wopp jooju, woppi roño, bari na ci dëkk bi te mat nañoo taxaw, waaye mébét moom Yàlla dogal na mujjul sotti. Bokk na ci li ko tee sotti tamit ni at mi bindoo. Amoon nañ yéene ci toilette yi nga xam ne defoon nañ ko ci morgue bi ci armeel yu njëkk yi, ñu mottali ko def fa lu mel ne pavage ak yooyu. Loolu moom lañ ci yéene woon lépp, Yàlla dogal na defee nañ ko nañ ko bëggee woon. Bâtiment bi nga xam ne Touba ca Kanam ma ngi koy tabax ca université ba, di ñaan Yàlla mu àgg ci jàmm ba Serigne Mountakha ubbi ko ci jàmm ba lam ci yéene lépp mu am ko ca. At mi liñ ca mébétoon a def loola def nañ ca luy toll 65 ci lañ ca mébétoon a def, ndax 200 million lañ ci doon waajal. Donte nemmiku nañ yeexaayu liggéey ba, waaye yooyu jooyante nañ ko ba jàpp nañ ne ci 2021 bi liggéey bi dana mën a teguwaat ci yoon ba mën a àgg incha allah. Lu jëm ci li ñuy wax opération leeral, te mooy lamp yi nga xam ne ñoo ngi koy taal ci dëkk bi, loolu liñ ci mébétoon def nañ ko, ndax lu tolloog 3000 lamp lañ ci mébétoon ci at mi. Yàlla dogal na jënd nañ 3000 yi, agsi na ba monté nañ ko ba tey jii may wax ak yéen ci vidéo bi, incha allahu rabbi ci lay noppi tey, wala boog la cay dese ko néew, kon suba lañ koy àggale. Kon loolu moom lañ ci mébétoon lépp def nañ ko moom tamit. Waaye waxoon nañ ci at mi tamit ne dinañ jënd benn oto nacelle, camion nacelle, mooy oto boobu nga xam ne day ànd ak lu nit mën a yéeg, mu yëkkati ko ba mu tolloog lampe bi, mu mën koy monter ka démonter. Loolu tamit lañ ca mébétoon def nañ ko, ndax jënd nañ oto bi, ñëw na ba ñu ngi ciy liggéey. Bokk na ci mbébét mi nga xam ne amoon nañ ko tamit ci at mi mooy jënd benn pelle chargeuse, mooy machine yu mag yooyu nga xam ne day am tibbukaay, mën a tibb suuf ak ngeen koy gis ci kaw tali yi, ñu koy wax pelle chargeuse. Yàlla dogal na bi at mi tàmbali benn lañ ci amoon mébét, mujj nañ ko jënd. Dinaa ñëw ci yi nga xam ne sax mujj na ca dollikuwaat yépp te bokkutoon ci li ñu naal ci at mi, bokk ci kéemtaan yi nga xam ne Touba ca Kanam dund na ko ci atum 2020. Ba tey bokkoon na ci at mii naal yi nga xam ne Touba ca Kanam amoon na ko te mujj ko def, mooy jënd lu ñuy wax ay corbillard. Corbillard mooy oto yooyu nga xam ne ñi Yàlla dogal ñu wàccub liggéey ci lañ leen di dugal ngir man di leen yóbbu ca seen kër gu mujj. Ndax gis nañ ne loolu jafe-jafe la ci dëkk bi, ba léeg-léeg sax ku nekk ku wàccub liggéey dañ koy dugal ci oto bu ne rek, donte oto booba sax loola taxu koo jóg ngir ne xëy na dafay amut. Loolu nag taxoon nañu waajaloon ci ñaar, waaye moom it Yàlla dogal na bokkut ci yi nga xam ne sottal nañ ko ci at mi. Niñ ko xamee ci jamonoy nawet bu nekk buy tàmbali wala ci digg nawet bi wala bu nawet bi jeex, Touba ca Kanam baaxoo naa puudar dëkk bi ngir lu mel ne yoo ak benn bépp xeetu doomu jàngoro bu mën a joxe wopp ñu mën koo kii. Liñ ci mébétoon ren jii bu dee 127 rek lañ ci def, ndax benn yoon rek lañ ko mujj def. Lu jëm ci wàllu environnement te mooy tonni mbalit ak defarum yoon ak jëmbatum garab, amoon nañ ci ay mébét yu rëy, camion, ay oto yi yuy tonni mbalit yi nga xam ne day lonku kees ak ay polli mbalit, yooyu yëpp naroon nañ koo jënd ren. Waaye boobu programme nga xam ne waajaloon nañ ko ba waroon cee def lu tolloog 300 million ak 60, programme boobu dañ ko mujj lépp soppi ko nag dugal ko ci assainissement, te mooy defarum yoon yi. Ci biir defarum yoon yooyu nag mujj nañ cee def luy tolloog 1000 million ak 732 yu toftal.
Muy 1 milliard 732 millions lañ ci mujjee def, te mébét mi moo doonoon ñu def ci 360 millions. Loolu tamit bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne feeñ na ci at mi. Liñ ci mujjee liggéey lépp nag, nga xam ne mujj nañ cee defar assainissement, defar ci ay tali, sëkk ci ay mbedd, ba màggal gu ren ñi màggal si woon ñëpp gis nañ ne bu dutoon nag liggéey boobu, dem beeg dikk bi dana jafe lool ci mbeddi dëkk bi. Waaye Yàlla defal ñu ci tawfiq ba nga xam ne liñ ci yéene woon am nañ ci lu kawe njort fuuf, ndax le 8 août la ñu lancé opération bi ñuy woowee opération defar yoon yi. Yàlla defal ñu tawfiq, laataa ñuy màggal li ëpp ci liggéey bi sotti na, ba li ëpp ci mbeddi dëkk yi, mbeddi dëkk bi, mbedd yi nga xam ne mbedd yu mag la woon, amoon ay jafe-jafe ci dem ak dikk, Yàlla dogal na mbedd yi ubbeeku ba dem ak dikk mën caa jàppandi. Lu jëm ci wàllu ndoxum naan, ku nekk xam na ne bi ñuy tàmbali ci at mi waxoon nañ ne natt nañ ci 100 millions yu ñu ci war a def ci jàppale waa Maawu Rahmati ci pompe forage yi nga xam ne day faral di panne, waaye tamit ci lu ñuy wax adduction d'eau, fexe ba quartier yi nga xam ne quartier bi xaw sori la te ndox amu fa, ñu fexe faa yóbbu ndox. Liggéey boobu def nañ ci luy toll 13 quartier ren yoo xam ne Touba ca Kanam fexe na ba jënd ay tuyau, fexe ba ndox àgg ci quartier yooyu ci jàppale Maawu Rahmati. Waaye ay pompe forage tamit jënd nañ ci lim bu bari, ndax bu ngeen fàttalikoo ci jamonoy couvre-feu bi ñu nekkee ci état d'urgence, nga xam ne dëkk bi dañ koo tëj, bu guddi jotee kenn du génn, booba ndox tolloon na ci dëkk bi jamono yoo xam ne ndox daa manqué woon lool, te guddi la yenn robinet yi daan xelli, te génn guddi di rooti mënutoon a nekk ndax dañ ko daan aaye. Waaye teyit booba bi pompe yi paane doon nañ wax ne pompe yombut fi mu ne, ndax dem ak dikk ba ci Europe sax dem fa wuti fa matériel wala yenn jumtuwaay dafa xaw na jafe. Ànd ak loolu yëpp Touba ca Kanam amoon na tawféex yi indi fi ay pompe ba changé woon pompe yi paanoon ci forage yëpp ba ndox mujjoon amaat. Ba tey lu jëm ci wàllu njàng mi ak it lu ñuy wax formation, te mooy dolli xam-xam ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam, amoon nañ ci ay naal. Lu jëm ci wàllu njàng mi amoon nañ ci mébétu def ci 100 million ci at mi. Lu jëm ci wàllu formation amoon nañ yéene def ci 20 millions, muy 120 millions. Loolu nag lañ ca def day tolloog rek 56 genn wala 56,5% rek lañ ci def, ndax niñ ko bëggee woon dëgg-dëgg mujjul demee noonu. Waaye teewul nag am nañ ci lu kawe njort, ndax lu tolloog 58 daara jàppale nañ ca ñoom ci lu mel ne ay mbaara kii wan ak yeneen ya ci aju. Luy tolloog 140 sëñ daara dolli nañ leen xam-xam ci seen liggéey, ci loo xam ne waa commission scientifique et culturelle Lajnatul Ilmiya wa Thaqafiya ñoo ko doon taxawee, muy liggéey bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne ci at mii ñuy dugg nii danañ ko yokk gën koo kii, ndax gis nañ njariñ li, ndax dolliwante dollente ay xam-xam mooy tax ñuy gën a mën a jëm ca kanam. Ci wàllu communication amoon nañ ci naal yu rëy rëy, amoon nañ yéenay taxawal rajo, ndax rajo bi joxoon nañ ñu fréquence bi. Boobu amoon nañ yéenay tàmbali ko, waaye dañoo mujjee rek jot ndigal ci suñuy kilifa, ci sëñ Abibu, ci ne nañ bàyyi ba Touba ca Kanam màkkaanam mi nga xam ne fàgg na ko ren bokk ci yi nga xam ne dugg na ci liggéeyu ren bi, ndax fàggu na màkkaan fii ci yoonu Mbàkke, ci fii tolloog arrondissement bu Ndaam. Màkkaan moom bis buñ ko tabaxee ba mel nañ ca bëgg, bu boobaa dinañ ca mën a def rajo boobu noonu. Li ci des nag mooy yu jëm ci massification ak li nga xam ne moom la ñu waajaloon ci fonctionnement, yooyu yëpp lu ci nekk def nañ ci ba def ci lu kawe njort. Yii nag biñ ko boolee mooy tolloog 1 milliard 464 millions yi nga xam ne moom la ñu mébétoon bi at mi tàmbali, fas yéene koo liggéeyee ci dëkk bi. Yàlla nag defal ñu tawfiq, ñu loolu mujj yokku ba àgg ci 3 milliards 202 millions, mooy loolu ma doon leeral léegi. Kon muy at moo xam ne at mu mett la dëgg la ci àdduna bi ci wàllu économie ak tëjoog yooyu, waaye at mu neex la ci Touba ca Kanam ci mébétam ak i liggéeyam. Ni ñu leen ko waxee woon léegi ci matériel roulant yi nga xam ne maanaam jumtuwaay yi ñuy war a liggéey yi nga xam ne mébétoon nañ koo jënd ci at mi, tam doonoon rek ab camion nacelle ak benn pelle chargeuse. Waaye nag Yàlla dogal na niñ ko doon waxee léegi ci kéemtaani at mi, laata at mi jeex am nañ ñaari pelle chargeuse, am nañ ab compacteur, am nañ tractopelle, am nañ niveleuse, am nañ ñaari camion citerne ak yeneen jumtuwaay lu mel ne ay pompe ak yeneen ak yeneen. Loolu ku delluwaat ci rapportu commission logistique di nga fekk détail yépp ñu dugal ko, ñu détaillé ko foofu, ngir wax rek ne lu baree bari ci li ñu mébétoon ci at mi dafa mujjee soppiku doxin woo xam ne daf ñoo mujjee yéem. Bokk na ci at mi liñ ci jàngate mooy dimbalante, solo su dimbalante am at mi da koo feeñal. Dimbalante, jàppoo doon benn ci jamonoy xat-xat.
Ndax ñaare jafe-jafe bu amee rek am na njàngale muñ ci mën a jëlee, waaye am na yombal yombal bu ci mën a jógee. At mi ci wàllu dimbalante ci bi mbas mi doog a agsi, li ci Touba ca Kanam def ci alal ak li nga xam ne Touba ca Kanam dimbalee na ko commission sociale ak li nga xam ne Touba ca Kanam def na ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu quarantaine noon ci jamono yi quarante jamono yi nga xam ne wopp jaa ngi doog a dugg kër yi, wopp doon dugg ñu leen doon tëj. Touba ca Kanam defoon na ci lu toll lu ëpp 120 millions. Commission sociale rek li nga xam ne jàppale nañ ko ren ci aw nit ëpp na 4000 nit, ñii ci seen wàllu wér-gu-yaram, ñii ci wàllu dund, ñii ci seen wàllu dëkkuwaay ak ci yeneen ak yeneen. Kon naka jekk commission sociale mi ngi def liggéey bu ama am solo, waaye at mi nga xam ne dañoo soxla woon social ngir ni jamono demee woon ndax mbas mi taxoon nañu yokk ko ba Touba ca Kanam jëloon ci keesam def ca, waaye ñoom it ñu def ci liggéey bu ama ama am solo boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Te ku ci soxla ay leeral yu gën a yaatu, boo delluwaatee ci rapport bi nga xam ne waa commission sociale def nañ ko, di nga fekk ñu détaillé lépp ba mu gën a leer, ndax ñun dañ ko boole nii rek def synthèse bi ngir ñiy seetaan mën a xam li nga xam ne Touba ca Kanam liggéey na ko ci at mi. Touba ca Kanam nag ku nekk xam na ne defaat na ay jéego yu bees ci at mi, def na ay jéego jëm ci wàllu gën a yaatu ci biir réew mi ak bitim réew, def na ay jéego jëm ci gën a dox ci li ko taxaw na jóg, te mooy li ñuy wax développement communautaire, maanaam lëkk àndandoo boole doole yi ngir suqali suñu gox. Li tax loolu mooy Touba ca Kanam misaal la, exemple la ci àdduna bépp ci boole ay doole ngir suqali gox ba nga xam ne fa la ñuy féete. Loolu nag li nga xam ne moo ko may Touba ca Kanam, Pastef la akuk dogu ak takkatoo, ànd ak ay kilifa yu ko mat topp ci seen ginnaaw, ànd ak ñoom di sottantee xalaat, di waxtaane lépp, di yëkkateendoo, di tegandoo. Loolu jural nañu nag liggéey bu baree bari, ndax at mi li muy xat-xat, li mu doon doon at moo xam ne atum mbas la, teewut def nañ ci ay réunion yu baree baree bari, def nañ ci ay programme, lu ñuy wax programme Café Touba ca Kanam rek bi ma ci doon joxe misaal, liñ ci def ci at mi mat na 100. Yeneen réunion yi nga xam ne moom lañ doon séq ak autorité locale yi, moo xam commune bi la nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy jonjool, ndax li ñuy bokk di liggéey dañ ko war a yëgoo, ndax dëkk bi ci kilifteefuk lu jëm ci wàllu liggéeyu dëkk bi ci kilifteefuk sëñ Sidi sëñ Abdou Lahad ci la ko sëriñ Muntaxa teg, sëñ Sidi jëlaat dëkk bi jox ko sëñ Abdou Lahad Ka. Kon lu waaye di def ci dëkk bi ci loo xam ne compétence commune la, faaw ngay waxtaan ak commune bi ngeen di yéegoo. Kon loolu moo tax diirub at mi ak at yee ko jiiti woon nangam yoon dem nañ ko ci commune ba, taseeg njiit li sëñ Abdou Lahad Ka ak ay collaborateur am, ñu bokk di waxtaan, di nos, di déggoo ci li nga xam ne war nañ ko def ci dëkk bi. Naka noonu tamit fu mel ne préfecture ak sous préfecture am nañ fa réunion yu bare bari, sapeur pompier, service d'hygiène, Sénélec, mbooleem service yi nga xam ne ñoo ngi ci gox bi ak ñi nga xam ne ñoo fi teewal nguur gi, lu ñuy def lu nekk dañ ci déggoo ak ñoom. Opération defar yoon yi biñ ci accès, ñun ak waa Ageroute toog nañ ci nangam yoon ci ndimbalul Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Abdou Khadr mi nga xam ne moom moo yor kàddu Serigne Mountakha, di ko xam ne ku jàppale la Touba ca Kanam ci wet yëpp, ci wet yëpp. Kon liggéey bu yaatoo yaatu def nañ ko fi. Bu dee lu jëm ci yeneen daayira yi nag, daayira yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi ak kuréel yi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéeyal sëriñ bi, kuréel yëpp ak daayira yëpp Touba ca Kanam ànd nañ ñoom, kenn ku ci nekk ca ñoom wet ga nga féete, bu ñu amee luñ cay liggéey yow lañ cay àndal, ba nga xam ne collaboration bu rafet rafet lañ am ci wet googu. Bokk na ci nag li nga xam ne mat naa bàyyi xel ci at yi di ñëw ci Touba ca Kanam, dañu war koo tàmbale ci at mi, ci ñi nga xam ne ñoo fi war a ñëwaat yor liggéey bi di ko wéyal, ñu war cee bàyyi xel mooy liggéey la boo xam ne liggéey bu diis la, te ni muy màggee gaaw na, te it ni ko Sëriñ Mountakha waxee woon, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ca tàmbali ba yitte rek la laaj akuk jot, te loxo yi koy taaw buñ ko bëggee boole léeg-léeg ak seeni liggéeyu bopp dina waral yenn sooxe yi. Ci biir loolu nag gis naa ne kon jël ay nit di leen fay ñuy taxawu yenn yi nga xam ne ñiy jaayante mënuñoo dagg seen jot gépp di ko jox liggéey bi, ñoom ñu wuuti leen ca lu liggéey bi yittewoo la, te toll nañ ci waxtu woo xam ne jàpp naa ne bokk na ci li mën a tax liggéey bi wéy te du am genn sooxe. Ndax lu ko mooy nit ki nga xam ne dafa war di fàggu lu mu yóbbu këram, bu ko bëggee booleeg waxtum wépp mu koy jeexal ci jaayante ci liggéeyu Touba ca Kanam, bu yàggee mën naa indi ak sooxe. Waaye bokk na ci li nga xam ne Touba ca Kanam mi ngi koy mébét ci at mi tamit mooy fexe am makkaan moo xam ne bâtiment bu baax lay doon, bâtiment bu jamono wala bu jiitu jamono lay doon, boo xam ne lépp lu war a am ci nekkin Wu méngoog jamono danañ ko ca def, waaye nekkin wuy tax li ñu am yéene te mooy liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi tamit dana ko man. Bokk na ci yi nga xam ne tamit war nañ koo bàyyi xel ci at yii di ñëw, rawatina ci at mi, ci ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi, ñu bàyyi ko xel, mooy dëkk ngi nii boo xam ne bari na ay ndaw lool. Ndax xam ngeen ne at mi bokk na ci li marqué at mi mooy dugg ci gaal yi di dem bitim réew ngir wuti liggéey. Te Touba ca Kanam naka jekk daa mas a bokk ci ay xalaatam mooy fexe ba taxawal fi ay bërëbu liggéeyukaay. Loolu nañ ci gën a taxaw. Bërëbu liggéeyukaay yooyu nag liñ ci waxtaane ak liñ ci xalaat bari na, waaye ci biir at mi amal nañ fi ay atelier yoo xam ne waxtaan nañ ci wet yi nga xam ne yépp jàpp nañ ne ci kanam Touba ca Kanam war na caa mën a liggéey. Lu ci nekk ñu waxtaan ci, tënk ci anam yu bare bare bari yoo xam ne ku delluwaat ci rapportu commission étude et contrôle, ku delluwaat ci seeni rapport di nga gis détails yi nga xam ne jot nañ ko caa def. Beneen bi ci topp tamit nag mooy ak déggoo. Képp koo xam ne yaa ngi ci Touba ca Kanam am ci carte membre bokk ci liggéey bi, li war a njëkk a nekk sa yitte mooy nu mbooloo mi def ba déggoo, nu mbooloo mi def ba dëppoo. Ndax lu mën a xew, ndam li nga xam ne ñoo ngi koy séentu ci liggéey bi mënuñ koo am lu dul ne dañoo déggoo, lu dul ne dañoo dëppoo. Ndax sëriñ bi dañuy fekk muy wax ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li leen may ñu wuññi woon lëndëm yi gox gox ya mooy xam-xam ak jëfe xam-xam akuk dëppoo. Mooy fi muy wax naan wa kashafu dujunnatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Kon ginnaaw xam-xam ak jëfe xam-xam lay tax nit mën a am ndam mooy ak dëppoo ku déggoo. Ku nekk xam na ne bokk na ci jafe-jafe at mi di at mu bari jafe-jafe, di ñaan Yàlla mu teggi jafe-jafe yépp, mooy bërëb bi nekk ci dëkk bi te doon bërëb bi nga xam ne li ëpp ci koomu dëkk mi fa lay daje, di marché Ocass, lakk gu metti amoon na fa ci at mi. Bi mu jàllee nag, Touba ca Kanam ci xalaat gi muy xalaat solution ci lu ne ci dëkk bi rek, indi woon na ab xalaat, wan nit ñëpp ab maquette wala modèle, ay proposition, ay mébét ci naka la ñu bëggee marché bi, naka lañ ko mën a lijjantee ba la fa amoon duutu fa amati. Xalaat boobu war naa bokk ci xalaat yi nga xam ne ci at mi Touba ca Kanam dana ci gën a teg loxoom, gën cee waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ci war a waxtaan ba loolu mën a jàll, bañ lijjanti mbirum marché bi. Ndax ba léegi ku delluwaat ci marché Ocass bi da nga xam ne la woon, dañuy ñaan Yàlla mu musal ñu ci, waaye nag nit ñi moom soppikuwuñu soppiku ku tax la woon ñu mën caa mucc. Du tee nag dañuy wéy di ñaan Yàlla mu musal ñu ci. Waaye di ci dolli nag ci at mi tamit, at la moo xam ne wane na ne doole yi buñ ko boolee lu ñu bëgg mën nañ ko def. Ndax seetlu nañ ci at mi ne mboolem kuréel yi nekk ci dëkk bi di ci yëngu ànd nañu ak Touba ca Kanam ci liggéeyam bu mag boobu ma doon tuddee defar yoon yi. Mën nañ cee jiital rek Baay Faal yi ak Cheikh Sëriñ bi, jàpp nañ ci liggéey bi jàppin bu jéggi dayoo. Waaye ci yeneen daayira yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci dëkk bi yor fi ay métier, lu mel ne plombier yi, kenn gënu leen a sonn ci liggéey bi nga xam ne Touba ca Kanam doon na ko def, électricien yi, métallique yi, menuisier yi ak yeneen association yi ak mbootaay yi, ñoom ñëpp takkatoo nañ ànd ak Touba ca Kanam jàpp ci liggéey bi nga xam ne doon na ko def ci at mi, te ku nekk ca ñoom joxe nga sa bopp. Waaye yëmut ci loolu tamit, kuréel yi nekk ci dëkk bi yëpp ak yi nekk ci bitib dëkk bi ak murid yi ak borom alal yi ak borom doole yi nga xam ne dëkk bi moo leen ñor, jàpp nañ ne mooy seenub dëkk, ndax bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi, dañuy bëgg lépp sëriñ bi moo ca feeñ, tax na ba ñoom ñëpp ñu takkatoo boole seeni doole, génnee seeni alal jébbal ko Touba ca Kanam. Loolu bi muy am juróoloon nañu ñaar, juróoloon nañu mbégte ndax Touba ca Kanam samp na di teg ak njub ak lu leer ba nit ñi wóolu ko, ñeme ko jox alal. Kon loolu mbégte lay doon, waaye juróoloon nañu njàqare tamit, ndax kóolute gu tol noonu kuñ ko teg ci sa loxo nga war koo doxal, ñoŋal ko bala taxoon ña génn ña ko doon génnee teg ci seen bët, kuñ ko teg ci sa loxo da nga tiit. Waaye nag ñu santaat ci Yàlla bu baax a baax, sant sëriñ bi ndax defal nañu ci tawféex ju rëy rëy. Ñi ngi sant nag bu baax a baax waa Touba ca Kanam gi yëpp, di beral ak cant soxnay Touba ca Kanam yi, niñ koy waxee ci jotaay yëpp, seenu njàmbaar ci liggéey bi, seen pasteef, seenu taktoo, waaye seenu déggoo ak seenu dëppoo. Waaye di rafetlu bu baax a baax tamit seenu njëkkante jëm ci aw yiw, ndax njëkkante ci ku ëpple lu muy dagg ci lu muy jaay ci reçu Touba ca Kanam, lu muy dajale ci alal def ko ci Touba ca Kanam, loolu lu am solo la. Ndax àdduna bi moom lépp la nit ñi njëkkante, nit ñaa ngi njëkkante ku gën a rafet le nangam, ku ëpple nangam, ku ëpple nangam, loolu yëpp jëm ci àdduna. Waaye njëkkante ab liggéey bu ñuy liggéeyal sëriñ bi, loolu rek moo jar a njëkkante, te mel na ne soxna yaa ngi ca. Loolu am solo la, di ñaan Yàlla mu wàlli ci ñëpp, rawatina ndaw ñi.
Rawatina ndaw ñi. Di sant bu baax a baax tamit waa diaspora bi, ndax ku nekk xam na ne tukki dafa metti, tukki coono bu rëy rëy la. Boo ci bëggee boole nag liggéeyu jaayante ak liggéey yam leen fekkoon di liggéey sëriñ bi, nga xam ne kenn mënu leen ci bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel réew mi ya ci aju ak njaboot gi, buñ ci doolee yooyu kon lu diis a diis la, lu métti métti la, waaye duñ yëg métti di wa ndax mbégteem liggéeyal sëriñ bi. Noo ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay ci diiru liggéeyu Touba ca kanam, di ñaan Yàlla mu defal leen tawfiix ba kenn ku ne la la yóbbu ca réew ma nga nekk nga mën caa am lu kawe sa njort. Ndax it buñ koy seet ci seen Pastef, da ngay gis ne 1 milliard 564 millions yi nga xam ne Touba ca kanam, 564 millions 500 yi nga xam ne Touba ca kanam dajale na ko ci njaayum rosi ak carte ci at mi, loola téeméer boo ca jël 24 ci diaspora bi la bàyyi ko, te ëpp na ko. Li tax ëpp na ko mooy loola mooy li fa jógee directement, waaye li fa jógee indirectement te mooy ko fa nekk yóbbante alal ci waa këram, ñu jël xaalis ba foofu daggal ko ci reçu wala ñu verser ko ci compte yi, te duñ ko comptabiliser ci li jóge bitim réew, loola lu baree baree bari la. Waaye ci jaayante yi tamit buñ ci demee 1 milliard 638 millions yi nga xam ne dajale nañ ko ci, téeméer boo ci jël 15 ya jàpp 16 ya ci diaspora bi la jógee. Kon diaspora bi taxawaay bu ama ama am solo, te li ma waxoon fee laay waxaat, loolu mooy li nga xam ne moo fis, waaye li ñëw indirectement mooy lu baree baree bari lay doon, te loola dañ koy comptabiliser ci biir réew mi. Kon ñoo ngi wéyal cant gi jëmee ko ci mboolem waa Touba ca kanam, jëmee ko ci mboolem waa Touba ca kanam ñoom ñi nga xam ne ñoo tànn waa comité directeur. Waa comité directeur boobu ñu sant leen bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo tànn bureau exécutif, te ci biir bureau exécutif bi ñu tànn ca ab donga bu toog di waxtaan ak yéen nii, ñu di ko wooyee président, di turu diis a diis ci liggéeyu Touba ca kanam bi. Ñu wóolu woon ko, joxoon ko confiance, mu ànd ak ñi mu àndal ci liggéey bi, doon ci nap na bi, ñu accompagner leen, jàppale leen ba tey jii ñu toog fii di def tënku liggéeyu at mi. Kon noo ngi leen di sant ci confiance bi nga xam ne amoon nañ ko ba dénkoon nu ko. Di sant tamit nag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi, ñuy wax waa bureau exécutif, ndax sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo nekk vice président bi, moom lañ ciy jiital, teg ci sëñ Mame Thierno Ndiaye mi nekkoon deuxième vice président, teg ci Mame Mbaye Sylla le secrétaire général, ak Amadou Alpha Thiam mi nga xam ne moo nekkoon adjoint, waaye teg ci sëñ Mafari Ndiaye le trésorier général, ak sëñ Beya Diouf mi nga xam ne mooy adjoint. Sant tamit nag ñi nga xam ne doon nañu ci jàppale ci bureau exécutif bi, ku mel ne sëñ Moustapha Amar, ku mel ne sëñ Xarim Diouf ak ku mel ne sëñ Mourtala Seck. Cant yooyu yëpp nag ñu dajale ko comme ni ñu ko waxee woon léegi, teg ko ci loxob sëriñ Abibou. Sëriñ Abibou mi nga xam ne jàmbaar dëgg la ci liggéeyu Touba ci kanam bi. Sëriñ Abibou mi nga xam ne maanaam kuy yor kóolute ak confiance Touba ca kanam la, maanaam kaaraange ak Touba ca kanam la, ndax jëmm la joo xam ne Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Foo ko dégg, foo dégg aw turam wala mbir moo dégg ñu ne ma nga ca wala bokk na ca ña ko taxawee, xel da ciy dal, xol sedd ca, ndax pasteefam bëgg sëriñ bi ak njubam ñëpp mën koo seede, akuk dogoom ak ànd ak mbooloo mi, fas yéene ànd ak ñoom gunge leen ci liggéeyu sëriñ bi. Noonu tamit la ñuy sante sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Abibu ni nga xam ne guddeem ak bëcceem ak yëpp jeexal na ko ci liggéeyu Touba ca kanam bii ci di lijjanti, waaye nag Yàlla defal ko tawféex yi, muy nit ku dëggu, doon tamit koo xam ne ku Yàlla defal mu am wàcc waaye la ci njabootug sëriñ bi, ba loolu yombaloon nañu ci lu baree baree bari ci loo xam ne Touba ca kanam mi ngi koy kii. Kon ànd gi mu ànd ak sëriñ Abibu ñu nekk ci bopp liggéey bi, loolu tawféexi liggéey bi la. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di fas yéene takk suñuy digg jamono bu ne ak fu mu mën a féete ci liggéey bi rek, fas yéene ànd ak ñoom, jiital leen ci sunu kanam, ànd ak ñoom ci liggéey sëriñ bi, di dëgmal rek dàkk ngërëmal sëriñ bi. Cant gi ak ngërëm li du jeex mukk te fàttaliku ñu ñaar ñi nga xam ne sëriñ Muntaxa moo ne ay shahid lañ, ñoom ak ñu faatu ci jihaat ñooyam, te loolu yëpp delluwaat ci at mi ak i mbiram, te mooy sëñ Modou Jaxate ak sëriñ Cheikhouna Sylla. Di ñaan Yàlla suñu borom mu fayal nu leen, di ñaan Yàlla mu dolli leen leer, dolli leen mbégte, dolli leen tawféex, waaye dollee tawféexal ak a bégal seeni njaboot yi nga xam ne wan lañ leen ginnaaw te Yàlla wut, Yàlla na Yàlla wuutal leen ci ñoom ba ñu fàtte métitu ñàkk seen doom yooyu. Kon ñi ngi jeexale daal ci delloo cant gi Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ne moo ñu dimbali, kàtt na ñu fekkelewaat ñu, moo ñu dimbali, defal ñu tawféex, defal ñu ak wér, defal ñu ak man, defal ñu ak tal, def ci suñu xol yi ak bëgg sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan mu dolil ñu ko, waaye di sant sëriñ bi moom mi nga xam ne moo ñu dimbali, boole ñu ci boppam, Nampatal ñu ci liggéeyal jullit ñi ba ñu mën a takktoo, àndandoo, boole doole kattan yi di ko liggéeyal ci dëkk bi, te lépp di delluwaat ci xidma ga ma waxoon, te mooy wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Waaye nag di ñaan Yàlla tamit mu dimbali ñu ba lépp luñ ciy def, lépp luñ ci def mbaa lu di ko ci wax ak lu mën a doon rek, ñu sàkkoo ko ngërëmal suñu borom. Ndax sëriñ bi kat moo ne woon: idil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.